Makka bari dimbalee taxu leen a egg seen borom. Kon lu leen taxee egg, ñun dañuy sàmmonteeg teggin ci seen diggante ak seen borom. Ab teggin moo yar. Bu yar mënoon a ñàkk, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ginnaaw yonent bi nag, moom moo yar ñi gën a yaru ci àdduna. Képp koo xam ne yaa jaar ci njàngale moomu, tarbiye wu ci tarbiye boobu, yaa leen di gën a dabaatal. Comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne xayrul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Kon li ñu fi indi mooy jéem a xam ñun ñooy kan. Biñ fi ñëwee nag, xam nañ ñun ñooy kan, xam nañ suñu maam mooy kan. Te niñ xamee mooy kan mooy ci lan la nekkoon ak lan la di doon jëf. Ndax nit ki boo ko bëggee xam, xam aw tur du xam nit, waaye xam jëf mooy xam nit. Seen maam nag ci jàngale alquran la nekkoon ak tarbiya nit ñi. Waxoon naa sànq ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax ni li an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayran min ad-dunya wa ma fiha. Xoola àdduna ni mu yaatoo ak li fi nekk ci njariñ, waaye fexe ba kenn nit nga teg ko ci yoonu jub buy tax mu mën a jariñ boppam, mën a jariñ aw askanam, moo gënal Yàlla li mboolem li nekk ci kaw suuf. Seen maam nag ñaata nit la jàngal bañ jàng ni ar, mu yar leen ba niñ nër, mu tasaare leen ci àdduna ba ñuy defar seen bopp di jariñ seen famille. Kon seen maam, jàpp leen ni li ngeen fi doon wut si mooy xam seen bopp. Tey xam ngeen seen bopp, te mooy xam ngeen ni
ci jàng ak jàngale.
Ci jàng ak jàngale mooy seen cosaan, te jàng ak jàngale mooy métier bi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala jagleel boppam. Waaye yonent yi mu yónni woon yëpp ci la leen tënk. Kon seen maam moo yonent yi ñoo bokkoon benn mission bu ñu doon. Dama leen di soññ ci li ñu nekk, te mooy nit ki balaa mën a def dara day xam mooy kan moom ba pare. Boo xamul sa bopp, da nga ko wanteer, ñu fay la ci prix boo xam ne du ko jar ci yow. Xam sa bopp nag mooy xam lan mooy sa cosaan. Te xam sa cosaan mi ngi nekk xam kan mooy sa wayjur, kan mooy wayjuram, lan moo nekkoon jikkoom, lan moo nekkoon métier. Wax naa léegi ni seen maam la mu doon liggéey mooy li nga xam ni moom la suñ borom tànn ngir liggéeyee ko moom. Te mooy jàngale alquran. Da ngay fekk ci alquran suñ borom ni fa arrahmanu allama alquran, Yàlla mooy jàngale alquran. Yonent bi mu yónni woon di wax ni xayrukum man taallama alqurana wa allama, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Sëñ Tuubaa nee xam ni qultu fa man yurid rida arrahmani fal yuthbitan tadabbura alqurani. Su fekkee da ngaa bëgg am ngërëmul sa borom, da ngay sax ji settantal alquran. Waaye soo ko bëggee jigee, da ngay faral di jàng alquran. Bëgg a ja booy jàng alquran nag, da ngay jige Yàlla, waaye boo bëggee am Yàlla, da ngay jàngale alquran. Seen maam nag ci loolu la nekkoon. Kon su fekkee da ngeen bëgg a xam yéen yéenay kan ak ci lan ngeen war a nekk, mooy seen maam jooju ngeen xool ci lan la nekkoon. Ngeen xam ni jamono laajul na mag ña nekke woon ñu nekke ko, waaye la mag ña nekkoon ci la ñu war a nekk. Dañuy wax ni jàng du wees, jàng du wees, jàngin nag mooy wees. Waaye amul benn jëf boo xam ne jëf buñ natt ci lislaam la mu baax ba noppi muy am benn jamono bu mu baax, am beneen jamono bu mu baax, day continuer baax. Defi ni nag mooy wuute, ndax kenn ku nekk dañuy wax ni nuru sa jamono moo gën nuru sa baay. Waaye nag la sa baay nekkoon ca ngay nekk ba noppi moderniser ko ba mu méngoog sa jamono, nga xam ne mboolem moyen boo xam ne sa jamono indi na ko, da nga koy jëfandikoo ngir la sa baay nekkoon nga yaatal ko ak yokk ko. Kon li ngeen war a njëkk a def ci ginnaaw bi ngeen xamee seen bopp yëpp mooy jéem a xam kan ak kan ak kan ñoo bokk ak yéen ci fi ngeen bokk. Comme nii ngeen di def, nga xam ne yéen a ngi ubbi ay panel di ci dugg, di waxtaan, di waxtaani seen mbokk, lu ci bari ngeen di ko xam, di xool organisation yi nga xam ne yéen a ngi koy am ci seen biir famille, ngeen di xool li ci mënta ñàkk ngeen di ko taxawee. Yoon waa ngi noonu. Li ciy doolee ko mooy ngeen xam ni fii mag ñi toll, yéen yéen a fay dem toll fa. Kon war ngeen a fexe ba xam taxawaay bi lan la ak lan moo téye mbir mi, ngeen xam ne ci seen loxo lay mujj, ngeen sàmmal ko seen bopp. Te loolu li ci gën mooy kenn ku nekk xam sa morom ba noppi nawlante ak moom, def ko sab nawle, xam ni foo nekk moom mën na la faa wuutu, la nga fa doon def mu defal la ko, te bu ñëwee jaajëf rek moo ci war a topp. Kenn ku nekk doyloo sa morom, xam ne yéen a bokk lu ngeen bëgg, dimbalante ci day tax mu yomb leen yéen ñëpp. Waaye iñaanante ci wala ñàkk cee joxante cër wala ñàkk cee defante ab nawle day tax yéen ñëpp ngeen ñàkk ko. Kon bu ngeen bëggee egg fa ngeen bëgg a jëm, da ngeen fexe ba gën a boole seen bopp. Li nekk ci seen biir te mu leen koo séddoo, kenn ku nekk xam ni la la ci war mooy rafetal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.